ونستغفره ونعوذ من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يضلل الله فلا هادي له، ومن يهد الله فلا مضل له. والصلاة والسلام على سيد البشر الذي نبي من البشر، ولد كما ولد البشر، وعاش كما عاش البشر، ومات كما مات البشر، لكنه هو خير البشر، فاختاره رب البشر لهداية البشر، صلى الله عليه وسلم. Bokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di béggee it ci jataay bi. Suñ mbégte mu ngi njëkk a déparé ci mbokk mi ñu fekk muy wax ci wàllu xam-xam, teg ci it ki nga xam ne mooy imam. Wax na ko sax, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ne: "Kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, wal imaamu raa'in ila axir." Fa tabaarakallaahu, mbokk ma le it, macha allahu, dégg ngeen li mu wax ci wàllu xam-xam. Xam-xam moom, moom rek la nit ay am mucc ci yu bari. Waaw, moom rek la nit ay am mucc ci yu bari. Kon fa tabaarakallaahu, bu ñëwee ci jotaay bu mel nii, ànd ak sunu kilifa gii, muy négaat yeneen kilifaam, du doon jaadu sax ñu wax te duwut. Fa tabaarakallaahu, ñoom dañ teew. Loolu moo tax du ñu guddal sunu kàddu. Waaye bi ñu ñëwee ci jotaay bi yëpp, ñu fekk fi al ustaas Mohamed Njamaka Ndaw, waaye fekk fi itam yeneen asatis yi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom dëkk fee ca Malem Hodar. Fa tabaarakallaahu, kon du ñu leen cité, waaye yéen ñëpp gis nañ leen. Ña dëkk ca Mindine, ña dëkk ca Belal, ak ña dëkk ca biir Malem Hodar, ak mbooleem jàngalekat yi nga xam ne xamuñ fu ñu dëkkee te ñoom ñoo bokk liggéey bi. Ñu wër taabul ji, yéen ñëpp nuyu nañ leen, siyaare nañ leen, di leen wax ne marhaban, ahlan wa sahlan. Kon xam naa kàddu yi du jar guddal, ndax ci liggéey la ñu nekk. Xanaa dañuy jébbale kàddu gi rek, fa tabaarakallaahu. Xànd ci jataay bi nag mooy suñ kilifa gi toog. Yaakaar naa ne xëy na ñu bari xam nañ ko fii moom, waaye yaakaar naa ne ñun ñoo ko gën a xam, ñun ñi nga xam ne moo nekkoon maire de Malem Hodar. Mu ànd ak soxnaam, ànd ak jarbaatam, ñëw fekkele si bis bii, ñu fekk fi Arouna Sylla. Kon dama ne bis bi tey bis bu taaru la, waaye bis la boo xam ne booleem ku fi teew da nga xam ne bis bi ñun sunu bés la. Kon imam, ñu ngi lay nuyu, di la jotal sunu nuyoo ci imam, di nuyu it délégué de quartier. Fa tabaarakallaahu, di leen wax ne yal na Yàlla dëgëral seeni taxawaay, ndax ab imam kat ak délégué de quartier yéen a bokk hadis ba, yéen a bokk hadis ba de. Kon su boobaa yéen ñaar lañ boole mbir moomu. Kon sunu monsieur le maire Abdou Ndaw, kon ñu ngi joxe kàddu gi, comme yow da nga ne bata si kilifa gi yegsee, kon ñu ngi jébbale kàddu gi di wax ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi maire commune bi, di nuyu délégué de quartier bi, di nuyu imam, di nuyu ustaas yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk yépp, ak parents d'élèves yi, góor, jigéen, mag ak ndaw. Micro jëluma ko woon parce que sama kilifa mu ngi nekkoon ci yoon. Soo gisee ma jël ko, présentation la ak li nga xam ne bëgg naa ko wax, te it mu jafe lool ñu waxal ma ko.
Kii mooy suñu mag ustaas, ñu ngi koy wax Alaaji Moodu Ndaw. Way juru ustaas bii doon jàngale muy Mor Ka, Mor Ndaw, Mohamed Mor Njama Ndaw. Papaam mooy imaamu Malem di Alaaji Moussa Ndaw. Kii nii nekk ci sama loxo càmmoñ nekk ustaas Daouda Seck, nekk imam en même temps, nekk biir Malem taw kër El Hadj, di mbokk di xarit ak xale yi nga xam ne ñoom ñëpp ci tund Saalum ñu ngi ko ñëw fekk le si ko teel tey, muy wàllu mbokk, muy wàllu li nga xam ne bokk neen ko, muy jàngale bi ak li nga xam ne ay moromu daaraam la, ñu ñëw fi ñu di ko rafetlu. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Wax bi nga xam ne moo tax ma ne damay jël gannaaw buñ présenté suñ mag yii nga xam ne ñoom ñoo fi suñu kilifa, suñu waxee mënuñ ci teg benn baat. Mbay Ndaw tey xam ne moo ñu mag ñun ñaar, su ko wér gi yaramam mayoon tey fii lay teew. Donc mel na ni papaam teew na fi, yaayam teew na fi, ndax ñaari famille yëpp ñu ngi fi. Mais dama bëggoon taxaw sant waa Déen. Yàlla de yorewul loxo, mais buy joxe am na fu mu koy jaarale. Tey Déen buñ ñu koy tudd, Arona Sylla moo tax mu nekk ku yaru, nekk jullit, nekk gor, nekk ku mànd, nekk ku am lislaam. 2011 ba 2021, 10 at maa ngi ànd ak Arona Sylla. Lu ma ci wax rek dama ko dund, mun ko témoigner tey. Man moo ma gën, lu bëri def na ko ci man. Arona du jëw, Arona du jël yëf jàmbur. Lépp lu nekkul mbirum diina, Arona wax ci dara. Kon su fekkee ànd nañ diit bii ñu ànd, ay mbokkam yëpp jàppale na ko ci, rawatina soxnaam bi mu nekkal ak Mansour mii, pour mu transmettre na ko famille Diagne yëpp ci suñu ngërmande goo xam ne ñun famille Mor Ndiama am nañ ko tey, mu jëm ci Arona, jëm ci yéen ñëpp. Parce que kër buñ ne kër jigéen, góor mooy borom kër, mais jigéen a ko yore, mu nekk ak màggat. Tey bu toogee ba di fi jàngale, di fi am lii ñu am ci ay résultats, mu ànd ak ay xaritam, ànd ak mbokkam ak ay mbokki jabaram, ñu dalal ko, yaatal ko ba mu mun a def lii. Kon dañuy wax alhamdulilah rabbil alamin, yàlla yàlla fay leen. Sant neen ko, gërëm neen ko. Mën neen wax fu mu dalee, waaye mun ñu wax fu mu yem. Ànd naa ak moom fu nekk. Ku nekk xam na ne politicien neexu la àndal. Doo dox waxtu, doo lekk waxtu, doo tëdd waxtu. Da ngay xuloo ak Arona ci kaay lekk. Kenn du ko ne yow yaa ko fi waxoon, kenn du ko ne yow yaa ko fi defoon. Kon ku mel noonu soo ñëwee ba ci ay biir mbokkam, mu yore war nag sa doom ba lii mu def ko ci, mu def ko ci moom tey, parce que ginnaaw yàlla moom moo jëlee Alaaji Moon Jama tey fam nekkoon, indi ko fii, ñu jox ko daal. Loolu laa noonu dinaa ko wax parce que kenn mënu ma koo xam. Kon Mansour, famille bi yëpp ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant, di sant waa Déen yëpp, di nuyu waale Mor Bey aussi, suñu xarit la, parce que wax dëgg yàlla ku xam Arona xam nga Mor, yàgg nañu ànd seen diggante du tey. Arona, ñu ngi la koy dénkaat nag encore une fois de plus. Alaaji Mor, bul naagu, xam nga yaa ngi xam résultat loo am, sàkkul am lu ko ëpp, parce que jamono dafa naqari te ndox dafa yomb. Kon il faut nga góorgóorlu. Góorgóorlu gi mooy nangul ñu yëlif la, seetal ñi la fi indi, seetal fa nga jógee, seetal ña nga xam ne ñoom ñoo la meññi tey seen nekkin. Kii imam la, Alaaji Modou Ndaw mii mu ngi nekk Tivaouane Peulh, bàyyi li muy def yëpp, ànd ak soxnaam, ànd ak doomam. Suñ doom la, ñun ñëpp famille la, parce que tey jii moom moo waroon a jël kàddu bi te dana ko jël tam. Daouda bàyyi li mu doon def yëpp, 8 fan séminaire institut islamique, ne moom tam du dem te ñëw fi. Loolu moo tax mu dellu ñëw pour fekk la si la tey. Kon lii daf la war a encourager. Soo doon def benn, war nga def 10. Waaye Kébé Guy, sa doomu nijaay, sa doomu bàjjen yi, ñoom ñëpp ñu ngi fi teew. Waa taw kër El Hadj fi mu doon jàngee, su ma yeboo ne waa Malem, parce que su ma ne waa taw kër El Hadj, am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi fi teew. Laasana jógee koo fa la ñëw, sa mbokk yëpp ñëw nañ d'une manière générale. Kon nag dañ la war a encourager nga gën a góorgóorlu. Ñoom aussi ñu rafetlu nag seen taxawaay, parce que nit nag mbokk mi. Oustaz, ñu ngi leen di gërëm. Modérateur, xaw ma animateur, xaw ma coordonnateur, Xawma facilitateur, ñu ngi lay remercier bu baax yow, di la encourager parce que sa taxawaay rafet na. Loolu lañ amoon ci kàddu. Jox nag ki nga xam ne moom moo fi suñu kilifa te El Hadj Modou Ndaw, mu wax ci turu El Hadj Moussa Ndaw, wax ci turu famille bi nekk Saloum yëpp. Comme xaala ñoom moom lañ ñun wàll gañ mëne woon pare leen ci Kabir. Kon mbir maa ngi noonu, yow itam na nga nekk porte parole, gërëmal ñu képp koo xam ne mu ngi fi. Doomu baayam yaa ngi fi, doomu bàjjenam yi, doomu nijaayam yi, mbokki taalibeem yi, mbokki mbokkam yi, xariti ustaasam yi, ñi xam ñëpp ak waa dëkk bi, parents d'élèves yëpp teew nañ fi. Kon nag lii sas la woo xam ne na nga ci jàngee, mais na nga gën a góorgóorlu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Mbokk yi, maa ngi leen nuyu, di leen baal àq, di leen baal àq, ñaan yéen Yàlla boole baal. Di rafetlu kàddu yi fi jib te di ko doyloo it nag. Kii suñu rakk la, lu mu wax rek ñun ñoo ko wax. Ñu mag mi toog ak suñu mag yi ci kër ga ak ñi mag mi nekk Dakar yëpp, bu ñu xasee ba dajee, suñu parole yëpp ci loxoom lañ koy teg. Lu mu wax rek rafetlu nañ loola, looloo nañ loola. Li ci dolli mooy ñu ngi sant ustaas yi fi teew yëpp, ni ko Abdou waxee, organisateur yeeg gaa yi ci ñoom yëpp ñu ngi leen sant. Di sant nag Sylla bu baax, di ko sant bu baax a baax, sant bu xam ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Di sant waa Déni yëpp nag, ndax Sylla lu mu bëgg bëgg lu baax ci Mor Jama mii te waa Déni jàppale wuñ ko, du ko mën a am. Mor Jama lu mu bëgg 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 jàngale, suñu ko joxul xale yu may jàngal, du mën a jàngale. Moo tax lu ci man nekk yëpp, ñu ngi sant daal waa Déni, di leen gërëm, di leen ñaanal, di rafetlu seen taxawaay. Xam ne bii fees na ci suñu xol ba xam ne daal xamuñu luñ ci teg daal. Sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen. Yal na Yàlla yàggal seen taxawaay, yal na Yàlla dëggal leen. Xale yi lépp luñ fa xam, Yàlla ci Yàlla def barke, Yàlla ci Yàlla def barke yaa ñu jaay seen wu doole wa ay.